Dear followers of BM Pro TV, hello Senegal. Today we are here in Touba, the great place, the holy city of Sheikh Ahmadou Bamba. When we're talking about Sheikh Ahmadou Bamba, he is the founding father of Muridism. As you can see, I'm gonna just translate my words into French. Bonsoir ces internautes, bonsoir les Sénégalais, bonsoir également les croyants, les Mourides du Sénégal. On est ici à Touba Mbacké pour vous faire découvrir comment les fidèles préparent justement le Magal du Touba. Voilà, si on dit Touba, on fait allusion à Cheikh Ahmadou Bamba, qui est le père fondateur du mouridisme, qui est également le fils de Mame Diarra et Mame Mor Anta Sali Mbacké. Voilà. Donc on va essayer de transformer nos propos, ou bien de traduire nos propos en wolof. Asalaamaaleykum mbokki internautes yi, asalaamaaleykum waa Sénégal. Tey jii ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Touba, di dëkk mu sell mi, dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, nekk doomu Mame Diarra Bousso ak Mame Mor Anta Sali Mbacké. Tey ñu ngi fii ci rond point Mbacké particulièrement pour na leen defar reportage ci wàccaayu màggal bi ak naka la fidèles yi di ko waajale ak yan difficulté la ñuy jàkkonteel fii ci diwaanu Touba. Kon caméraman yi, su baaxee rek, ànd leen ak man ndànk ñu dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom ci difficulté yooyu ak naka la ñuy waajalee également màggalu Touba. Voilà, kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Voilà, gis ngeen la situation, elle est vraiment très très critique. Ñu ngi fii ci arrêt bi pour ñi nga xamante ne ñooy dugg biir Touba. Yéen a ko gisandoo. Kon juste rek dañuy introsé ñi nga xamante ne ñooy fidèles yi, ñu wax ak ñun naka la ñuy wàccee màggal bi ak yan problème la ñuy jànkonteel ci nii ci arrêt bi. Mère, mën naa la introsé? Ah, mën naa la introsé? Ah mère, mën naa la introsé? Mën naa la introsé benn scène la quoi. Yow, nooy waajalee màggal bi ak yooyu noonu yéen? Waaw, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Say ñoo leen fay. Man Fatou laa tudd.
Fatou, fan nga jugee pour ñëw màggal si fii ci Touba?
Kaolack.
Fatou, Kaolack nga jugee. Yan problème ngeen jànkonteel ci yoon bi?
Ñu problème lii bi moom, wax dëgg Yàlla moom amuñu benn problème. Xanaa la soo ñëwee fii da ngay sonn, oto yi dañoo sori, da ngay daw ba dox ba sonn. Waa loolu moom suñ Tuubaa rek ñooñu ko jaral, moo tax ñuy def nii de yëpp si màggal gi.
Yéen, ban heure ngeen départ pour ñëw Touba?
Ñun ay 3 heures rek, 3 heures et demi noonu rek, waaw.
Lan mooy mouridisme? Est-ce que mën nga ma expliquer tuuti lan mooy mourid, lan moo tax nit ñi di jóge Dakar, di jóge un peu partout dans le monde pour ñëw fii ci Touba màggal si? Loolu lan moo ko waral? Est-ce que mën nga ñu expliquer tuuti ci loolu noonu?
Borom màggal gi rek moo ko waral, Sëriñ Sëriñ Touba. Sëriñ Touba moom dafa sonn torop, moo tax da fii moom da ku fi ñëw moom da ngay sonn moom, ndax moom li yëpp daal Sëriñ Touba daal moo ñu ko jaral daal. Moo tax ñuy jógee ay Dakar di jóge. Man fu ne maa ngi nii, damaa jógee Dakar, wàcc sama bagage Kaolack, ñëw fii, ndax yëpp si màggal gi rek, bëgg Sëriñ Touba rek moo tax ñuy def nii.
Ok, ba paas bi ba seerul diggante Mbacké ak biir Touba?
Non, cherul moom. Xanaa kay ñun kay moom dañoo gis oto rek, waa xam naa oto yaay ñëw.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal. C'était à travers la BM Pro. Salaamaaleykum maman yi, na ngeen def?
Maa ngi nii.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm? Waaw, c'est la BM Pro TV. Dañ fee ñëwoon pour def reportage ci màggalu Touba. Est-ce que pare ngeen pour ngeen expliquer ñu? Waaw. Salaamaaleykum, tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Khoudia Niang, dëkk Dakar, Yoff Ndangaay.
Maman, naka ngeen di waajalee màggal bi?
Waaw, bernde rek, def mbiri sëñ Touba rek. Waaye comme borom reejee aye, ñu ñaan dëkk bi ñëpp di ree rek ndax mbégte. Waaw, ñun ñëpp ñu àndandoo di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ndax ñun moom dañoo judd ci murit gi te bëgg nañ cee dee. Waaw, dañ ñaanal nag ñëpp, ku ci nekk ni nga fi ñëwee, booy dellu yàlla na nga changé, yàlla na nga am ba neex ba lépp nekk ay xéwal.
Here just the women just said that, I mean, the origin of the Great Magal of Touba is just the great exile of Sheikh Ahmadou Bamba, the founding father of Muridism, when he left Senegal for Gabon. That is the origin, that is, I mean, the main reason of this great Magal of Touba. Just ñu ñëwaat rek ci kaalaamay Kocc, lan moo waral màggalu Touba mooy exilu Cheikh Ahmadou Bamba, nekk voilà le père fondateur du mouridisme, nekkaat aussi doomu Mame Diarra ak Mame Mor Anta Sali. Kum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay nangu siyaar di la ko delloo, di la dalal jàmm nag ci dëkku Sëñ Tuubaa bi.
Tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd Mbay, sant Kan.
Sëñ Mbay Kan, naka ngeen di waajalee màggalu Touba?
Màggal gi moom xanaa waajal ko rek, fas yéene teeru gan ñi, teeral leen, boole ko bernde ko comme ni ko sëñ bi digalee rek, sant suñu borom bi la wax. Ñëw leen sant le ma Yàlla. Ñu ne ñu fas yéenee teeru gan yi rek, ñoom it ñu fas yéenee sant le sëñ bi si bisam bi.
Lan moo waral bés bi tey, lan moo waral màggal bi?
Màggal gi li ko waral mooy maanaam sëñ bi tukki bi mu demoon, bi mu dellusee suñu borom da koo fay. Fay googu nag mu ko fay nag moo mu lott ci maanaam sant ko, mun a ñëw leen sant le ma suñu borom sama bis bi nga xam ne si laa dem ci géej gi ñibbi si, maanaam indaale ay xéewal yu baree bare, bëgg ko bokk ak jaam ñi.
Tey yan problème ngeen di jànkonteel fii nii ci diwaanu Touba ci période màggal?
Waaw, période màggal moom xam naa ne nañ sant rek, waaye nag xam nga mbooloo moom fu ñuy dajee du ñàkk jafe-jafe, ndax suñu borom moo ko dogal noonu, fu mbooloo daje moom du ñàkk. Waaye li nga xam ne nii jafe-jafe bi ñuy gën a kii daal xañ na mooy xañ na ndox mi taa ak boole ak ñàkkuk ndox, ndax ñun fii may wax ak yow nii, fii ñu nekk nii, maanaam jafe-jafe ndox la ñu am. Daanaka lu jiitu maanaam semaine boobu ba léegi ndox, wax dëgg Yàlla, robinet yi dañoo tëj. Ba fi mu toll nii ma wax ak yow sax robinet yi dañoo tëj, nga xam ne maanaam dañuy rootaane. Loolu nag moom bokk na ci paro jafe-jafe yi nga xamante ni nag danañu xaw a gàllankoor, waaye sant rek.
Voilà, c'était à travers la BM Pro TV, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay sant tamit, di ñaanal waa BM TV tamit, Yàlla suñu borom bépp yiw woo xam ne nekk tax na ngeen ñëw fii, suñu borom boole leen si bu ngeen am seen kii bi yokk ba ca kaw a kaw a kaw, ñu leen di dégg fu nekk si barke Sëñ Touba.
Okay, guys, dear viewers, as you can see, thank you for attending us here in Touba, for following us. As the guy said it while back, our father said that just the origin of this great Magal of Touba is just the exile of Cheikh Ahmadou Bamba, the founding father of Muridism, as you can see. That's why people come here every year just to thank God, just to thank God for the greatness and the lot of good things that he gave Cheikh Ahmadou Bamba during his exile to Gabon. Okay, thank you.
Ok, jërëjëf.
Ñu ngi fii ci Touba Mbacké, instant yi oto amul. Gis nga ñun sax, man ak samay caméraman ak équipe technique bi dañoo obligé sax jël saret pour dem fi nga xamante ne mooy juma bi, juma bu mag bi, juma Touba bi. Kon la situation est très critique fii nii ci diwaanu Touba ak màggal bi, paas bi seer na, instant yi da ngay obligé sax jël saret. Kon mbokki internet yi, mën nañ jàppagum ne loolu moo xew fii ci diwaanu Touba ak préparation màggal bi ak ni ko voilà askan bi di waajale, métti na trop ci ñi nga xamante ne ñooy fidèles yi. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, tur bi ak sant bi.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay ziar bu baax. Ndongo Moussa Mbaye la bu daara Ndaw Sëñ Saliou. Ñoo leen di ziar bu baax yéen waa BMTV, di leen magal, di leen jox seen wàccuwaay bi leen suñu borom jox. Di ziar bu baax a baax a baax. Ñun la waa daara Ndaw Sëriñ Saliou, ànd liggéey borom Xelcom, di def chaque année ñuy ñëw fii di tertu gan yi, di leen jox ay xéewal ak ay bernde ba bis bi dellusi, incha Allah rabbi, noonu lañ koy baaxoo di ko defee.
Est-ce que mën nga ñu expliquer naka ngeen di waajalee màggalu Touba? Gis nañ ne mbooloo bi tout le temps ñu ngi ñëw, ñu ngi wàcc si fii nii ci Touba, at bu ne rek day gën a bëri. Lan moo waral loolu noonu? Est-ce que mën nga ñu expliquer tuuti ci loolu?
Waaw, ndax loolu moom yëfi Seexul Xadim la, ndax borom Tuubaa moom léppam sa kanam rek moom lay jëm, ndax saa su bis bi ñëw see da ngay gis ni mu yokkoo, ndax lu ko suñu borom daan teg ci ay nattu, bu dellusee da ngay gis mu koy defal ay xew di ko fulal. Moo tax ñu ne daara ji xëy na bi mooy suñu deuxième édition, ndax première édition bi ñi ngi ñëwoon si ay 100 personnes, te tey jii ñu ngi si 500 personnes jëm kaw.
Te daara ji nag nekk na daara joo xam ne international la, foo mën a nekk mën nga faa bokk. Daaw ci ay ndox lañ ko commencé, ren gën naa yokku bu baax a baax ba mbooloo mi tamit macha Allah, fu ay nekk mën naa bokk ci biir daara ji.
Lan moo expliqué loolu, le fait que gars yi di ñëw ci daara bi di adhérer, loolu lan moo ko expliqué? Gëm-gëmu sëñ bi la wala est-ce que mën nga ñu expliquer tuuti ci
Waaw, ay ndaw lan yoo xam ne ni dañoo jug takkatoo ngir fas yéene liggéey bu si sëriñ bi, ndax Sëriñ Saliou moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la borom Tuubaa defoon sa mag ña. Moo tax ñu fas yéene xam ni ndaw ñooñee mooy liggéey ba si sëriñ bi bëggoon mi ngi ci ñun. Moo tax ñu takkatoo doon benn, ndax ñii ñëpp tey ji mënoonoo dund ba de doon xamante, mais kenn ku si nekk jóge na si barab ñëw ñu liggéey liggéey bi bu booloo boole suñu àddiya di ko def si liggéey bi. Liggéey bi nag nekk na liggéey boo xam ne yàgg na yàggul, yaakaar naa ñu ngi si ñaari bi mooy deuxième édition biñ ko créé, yàggul, waaye mbooloo mi yokk na yokk goo xam ni boobu ba tey ñu ngi si gis tawfeex borom Touba. Waaw, loolu daal daanaka liñ ci mën a tënk rek ba bala ñoo jox si Cheikh moom la Lamine Bara mu gën fee indi ay leeral, mooy daara ji daal ay ndaw la ñu fas yéenee ànd liggéeyal borom Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Est-ce que yéen seen propre moyen ngeen di demee wala am na ñoo xam ne ay bénévolat lañ, ñu ngi ñëw di leen appuyer ci côté financement?
Waaw, question boobu nag dina doon na question bu ma neex, ndax ñun suñu moyen bopp moom la ñu demee, suñuy fukk la ñu boole suñuy juróom, suñuy 20. Ndax néegé ni daaw amuñu woon ay baas, amuñu woon ay cin, amuñu woon lenn. Biñ fiy ñëw te dañoo àbbatu, te tey macha Allah def nañ ko trois sections yoo xam ni benn bokk see sa morom. Fee Ahlu Café fa ne, fii cuisine, fee zéro degré ñuy joxe wàllum si sedd yi. Kon loolu suñuy ndimbalu sëriñ bi mi ngi ci, waaye nag sunu ñàmbaar la ak sunu bëgg sëriñ bi ak sunu gëm liggéey bi, ndax booba ba tey amul kenn ku dem di la ñaan ndimbal wala lenn. Ñu ñoo boole suñuy fukk ak suñu juróom dajale ko ba mu doon ab somme, ndax somme daaw 200 000 la woon, ren ñu ngi si 2 millions et quelque. Kon loolu dëgg Yàlla ndimbalu sëriñ bi la rek, ndimbalu sëriñ bi moo ñu dimbali bu baax a baax. Xam naa ni dama lay jox Sëriñ Bara, moom dina gën a leeral bu baax ak baax ni daara ji dox ak lépp rek. Asalaamaaleykum.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal di la sant bu baax a baax. C'était à travers la Bom Pro TV. Après dañuy jox waa ji rek mu tënkal ñu rek ci nasaraan, ci langue anglaise. Voilà. Hello my friend, how are you doing?
Yeah, I'm good. How are you?
What's your name?
My name is Fallou John, but the groups of the Daira, they know me better than like Fallou Helcom, because I started Daira from Helcom.
Fallou, can you explain us a little bit about the Great Magal of Touba?
Yeah, the Great Magal of Touba is a thing that Sheikh Ahmadou Bamba that did for us, for all Muridism. Yeah, and then that's a good thing for every Murid. And it's about that I came from New York, and I come last Thursday. Until now, I'm here with my family, with my group, because I call them my family, because it's all them I have. I don't got nothing bigger than them. Anything I have, anything I do, I'm gonna do it for them. I'm gonna do it with them though.
So why did you integrate this daira?
Why what?
Why did you join this daira?
Why did I join it?
Yes.
Because the one that the reason, like Serigne Saliou, I love him a lot. And you know, I have a son, and I name it Serigne Saliou. That's a bigger thing though.
So what are the difficulties that you are facing during the Great Magal of Touba?
What are what?
Are you facing some difficulties about the Great Magal of Touba?
No. We sing Bamba, everything now, everything. No. Everything is easy.
Everything is okay, you mean?
And then we don't need help about nothing. We don't need help about nothing. Because we are young and then we know what we gotta do. We know what we're doing, and then we're doing it by force though.
Okay, thank you. It's through BM Pro TV.
Nobody can stop All right, man.
Thank you very much.
Thank you.
Okay, thank you guys. We were here in the Great Magal of Touba, and then we met a kind of dahira, a association group of young organized themselves so that to, I mean, so that to push up the Muridism, Sheikh Ahmadou Bamba, the great leader, particularly Serigne Saliou Mbacké. Thank you guys for following us.